Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonant bi, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp ci turu Serigne Cheikh Ahmad Dem mi nga xam ne nii moo fi nekkal sëñ Mat Dem, mooy ab xalifaam, ak ci ndigalam. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, weeru safar, di ñaan ki fi nekkal sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér, ba li mu bëgg a liggéeyal maamam lépp mu liggéey ko, ànd kook ay mbokkam ak taalibe yëpp. Kon jataayu tey bi mi ngi dugg ci biir télévision As-Samadiyya, kii yi muy def, yi li muy taxawee ngir maanaam xeñtu mag ñi nga xam ne nii ñoo àndoon ak sëñ Touba, ngir taalibe yi xam leen, man di dellu ci ñoom. Ci biir cadre boobu ak ci maanaam biir weeru màggal wi lañu ñoom lañu dogoo ci ñëw fii ci kër sëñ Mat Dem, topp ay jeexitam akum njàngaleem, seet si daara ji ngir won ko mbokki taalibe yi. Ci loolu nag, balañ cee dugg ci waxtaan wi nga xam ne nii ñi ko war a waxtaan ñi ngi nii toog ñëpp, dañ leen présenté, ñu présenté ñi nekk ci jataay bi. Sëñ Seex mii moo fi nekkal sëñ Mat Dem tey, mooy sunu kilifa, mooy jiite jataay bi, mooy jiite kër gi. Man mii di rakkam Maam Mor Dem, sëñ Babacar Dem rakkam la, moom itam doomi sëñ Mat Dem la, ak sëñ Mbàkke Dem rakkam la, doomi sëñ Mat Dem la. Ñi ci des te ñooy daanaka yor wax ji, ay sëti sëñ Mat Dem lañ. Sëriñ Dem male ca gannaaw, moom itam daanaka moo jiite daara alxuraan ji fii ci kër gi. Mbaar mi ñu toog fi lay jàngalee. Dafa fekk ñu jël bër tey tàmbali woon di jàng ay kaamil ngir teeroo ko bisub sëñ Touba bi. Waaw de, tey dañoo waroon a jàng, ma mënoon nañ fee fekk tey ñu nekk ci jàng bañ filmer leen, waaye fii mooy mbaar mi nga xam ne fi la ñuy jànge. Kon waxtaan wi niñ jàpp ne ni lay taxawee, sëñ Baara Dem mii dana wax as lëf rek ci biographie sëñ Mat Dem ak dundam. Dundam mooy ak njàlbeenam, fu mu kañ la gane àdduna ak fu mu gane àdduna ak ay bokkam. Dana ci wax ci gàttal. Bu ko defee sëñ Mamor mi wax ci njàngale mi ak fi ko sëñ Mat Dem jële ak ndigal lim ci amoon ak fi mu ko indi ak da tasaaroo gi daara yi tasaaroo te yëpp daara yëpp juddoo ci daara ji. Lool ci la war a wax. Bu noppee man ñu sant ma ma mottali ci diggam ak sëñ bu mag bi, ndax lépp mooma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi sunu waajur wu tedd bu baax wi, sëriñ Seex Ahmadu, di xalifa sëriñ Muhammadu Dem, ak rakkam yu baax yi toog yëpp ak njaboot gi fi daje. Sëñ Baay Maamoor lim na leen ñoom ñëpp, présenté na leen. Ñi ngi itam nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo jóge ci kilifa ga, sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal bu baax suñu borom dooli ko dëgëral, dooli ko gu wér, di ko ñaanal suñu kilifa gu baax gi ak rakkam yi fi toog yëpp, Yàlla dooli leen a wéral, yàggal leen fi ba li ñu yéenee liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp ci diine lislaam ñu matale ko ca nam gën a rafete. Ñi ngi fii ci kër sëriñ Mouhamadou Dem, nga xam ne fii la liggéeyale sëriñ Tuubaa ba wàcc fi liggéey. Liggéeyam bu réy bi ngeen di dégg yëpp ci ginnaaw bi ko sëriñ bi joxee ndigal ci barab bii la ko defe. Bu ko defee nag, xam naa moom du ñu guddal ci mbiri askan, ndax loola moom daanaka du sukkandiku kaay. Naam, askan du lu ñu sàggane ci lislaam, du lu ñu sàggane loo xam ne dañ ko war a bàyyi noonu rek, warees na koo toppatoo xam ko.
Ndax suñ Borom moo digle jokk ak mbokk. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni allimu min ansaabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Ak yeneeni xadis yoo xam ni wane na ci ni toppatoo ak mbokk, xam ko lu baax la. Gis naa, yaakaar naa itam wax na ni moom mi ngi sëtoo ci Adnaan. Ñoom waa Xureys ñi ngi sëtoo ci Adnaan. Wax ni ko rombati Adnaan nag la ngay wax wérut. Kon loolu lépp day wane ni ak càllala lu mat di toppatoo la, lu mat di bàyyi xel. Doonte du sukkandikukaay ci lislaam, du lu ñuy sukkandiku. Inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu moo am solo, waaye as lu ñuy wolof naan ay yax bu rëy yooyu amul solo. Ndax fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaalu. Kon loolu moom day mel ni du sukkandikukaay. La am solo daal mooy sax ci njub rek, waaw. Ndax inni jaa'iluka linnaasi imaaman, qaala wa min zurriyati, qaala laa yanaalu ahdi salimin. Waaw, ba tey kon dama bëgg a wane ni rek askan moom warees na koo toppatoo xam ko, waaye du sukkandikukaay, du lu ñuy gëne kenn. Yax bu rëy ak yax bu ndaw amut. Waaw, xawma ban yaxa ndaw ñi naan ci ñaan yax bu rëy. Waaw. Bu ko defee Sëriñ Mouhamadou Deme lañ ne woon nañ tënk tuuti rek. Moom mi ngi ganee jamono ci ñaari waajuram yu sell yu tudd Sëriñ Moor Yaasin Dem ak Soxna Aminta Ba. Soxna Aminta Ba di doomi Abdul Xaadir Ba moom Asta Mbàkke. Moom wetam goo ko xoole rek day dellu ci Maharam, dana dellu ci Ibrahima Awañang, dana dellu ci Ahmadu Farimata, dana dellu ci Maam Balla, ci wet goo ko xoole. Ndax Soxna Aminta Ba bu dee ndeyam moom Soxna Mbàkke mooy ndeyam. Boo ko xoolee, boo ko toppee tuuti daanaka da ngay dellu ci Ibrahima Awañang. Dama ci bañ a guddal, waaye dama bëgg a wane ne rek wetam bi yëpp ci maaram la bokk rek, wetam bi yëpp. Sëriñ Moor Yaasin it boo ko jëlee noonu la, ci Mati Mbàkke ngay jaar dellu ci Ibrahima Awañang. Moom daanaka wetam bi yëpp maaram la, daraam daal génnul maaram moom ci ndeyam ak baayam. Wet goo ko mën a seete rek da nga dellu ci maam Maharam moom. Bu ko defee nag moom waajuram boobu nga xam ne fi la ganee jamono, ci jamono yi sëñ Móor di gane jamono, mi ngi dëkkoon fu ñuy wax Kër Makala, fa la sampoon daara. Ndax moom nitu xam-xam la woon koo xam ni daa géejaloon ci xam-xam, di xam fànn yépp, ndax ci ñi teel a jàngi ci gànnaar ca la bokk. Xam naa ni ña ko ci jiitu du bari. Ba fànni xam-xam yépp Yàlla defaloon na ko ci tawfeex ba lépp la daan jàngale. Këram kenn daaw fa laxase di wuti xam-xam faneen. Jamono yooyu muy gane jamono it, bi nga xamee ne mi ngi waaj gane jamono, wax nañ ni ku tedd ki ci wëndeelu yi mu daan def, xam naa xëy na dañ koy dugal ci siyaaxatum nu Maryama, xëy na ci li ñuy tudd ci tasawuf. Waaye jamono yi muy wëndeelu, wax nañ ni Yàlla def na mu egg ci daara yi Sëriñ Moor Yaasin, ba gisee ak moom waxtaan. Yàlla dogal Soxna Aminta Ba mi ndey sëñ mu dem, ñii wax nañu ni laabala na ko fa am mbubbam sax. Am nañ ñeneen ñu wax beneen version wane ni daal defalal na ko lum jëfandikoo dara ci aw ñam. Waaye li wér daal mooy jaar ga moom siiw na te jàpp naa ni wér na. Booba itam wax nañ ni sëñ mu dem daanaka mi ngi bëgg a gane jamono. Xëy na booba ay weer yu néew moo tee mu gane jamono. Ba ku tedd ki it ci niñ ko waxee ñaanal na Soxna Aminta, te booba fekk mi ngi ànd ak sëñ mu dem. Booba sëñ mu dem feeñagul jamono, waaye Soxna Aminta mi ngi ànd ak moom. Sëñ ku tedd ki ñaanal na kon day mel ni moom daanaka mën ngaa jàpp ni foofa la doone alali Sëñ Tuubaa. Xëy na jaar-jaar yim jaar yëpp ay jaar-jaar la rek ba yegsi ci sëriñ bi. Bu ko defee xam-xam, njàngum alxuraan mi ngi ko defee ci waajuram bu tedd woowu di Sëriñ Moor Yaasin, ndax wax naa sànq ni moom fànn yëpp la daan jàngale. Njàngum xam-xam it la ëpp solo ci moom la ko jànge. Xam naa ne bu dee gëstu na faneen it kon du doon lu yaatu. Li ëpp moom mi ngi ko jànge ci baayam. Daana wëndeelu it di dem ci barab yëpp, barab yi xam-xam yëpp dafa daan dem, nit yi xam, nit ñu baax ñëpp ñi ma xam da leen daan jokk. Moo xam ñi nga xam ni deret moo leen booleeg moom, wala ñi nga xam ni daaraa leen booleeg moom. Fépp boroom xam-xam nekk ci réew mi rek da daan wëndeelu, daawul toog, daana seeti ñu bari. Waaye nag naka jekk itam da daan yor daara di jàngale xam-xam comme ni ko baayam di defee. Musta ñàkk a yor daara moom ci diirub ak dundam yëpp lu jiitu muy ñëw ci sëriñ bi itam. Jàngee na ci baayam, wëndeelu ci ay barab yu bari yoo xam ni day mel ni sax wuti fa woon xam-xam, waaye jokku mbokk ak wala réew daara ak yu demel noonu xëy moo ko fa daan gën di yóbbu xëy na. Waaye lu jiitu muy ñëw ci sëñ bi, defe naa mi ngi mujj ci li siiw diggante Woobe ak Gede. Woobe mooy fii Sonatel bu Mbàkke bi nekk, fi la sampoon daaray boppam. Waaye da daan dem Gede di jàppale sëñ Mbàkke Buso ca daara ca, yoreel ko njàngaleem alxuraan ma, di ko jàppale ci ñenn ci ñi muy jàngal Xam-xam. Foofee nag am na fa ab diir moom ne ci loolu. Ci loolu la nekk ba Yàlla dogal nag mu door a ñëw Njaareem ci sëriñ bi, joxe boppam. Ba mu joxee boppam nag, mel na ni tam ba muy ñëw moom, ba mu ñëwee, ñëwul ngir jàpp ni borom xam-xam buy ñëw la, moom ak taalibe rek ko ñoroon. Moom sax ku seetlu ak dundam di nga xam ni moom mbirum taalibe moom lan la séq ak sëriñ bi ci mbokk yoonam nekku ci. Maanaam moom mbiri pas-pas ak mbiri mbokk moom da koy ber. Waaw, ku mën a jokk mbokk la, mën koo dundal, waaye nag moom bu xasee dugg ci taalibe moom lijjantiwu ca mbiri mbokk, xamatu ko. Ndax bu doon da cee lijjanti mbokk, kon xëy na bi mu gisatul sëñ Modou Moustapha, amoon na mënoon naa yeeslu ci sëñ Abdul Xaadir, bu dee deret rek lay xool, ndax moo ko gën a jige ci wàllu deret. Waaye moom pas-pas ak deret moom du ko jaawale, moom da ko def muy ñaari mbir yu bokkut. Waaye diggam ak sëñ bi moom ak mbokk musu ko cee lijjanti, waaye moom taalibe ga rek la xamoon, moo la daan dund. Xam naa ni bu sëñ Maam Moor ñëwee na ci gën a leeral, suñu waajur sëñ Maam Moor na ci gën a leeral lu leer ci diggam ak sëriñ bi, loola xam naa moo cay wax. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi toog na diir bi yàgg boo xam ne jàngalewut, ndax moom daa jox si boppam sëñ bi rek, wàcc yépp, ndax day xaar ndigal rek, ndigal rek ko ko ñor. Lam daan def daal mooy nee nañ di bind ay kaamil, bis bu set mu bind isib maas ko, bu sottee mu jox ko sëñ bi. Wax nañ ne bindal na sëñ bi 10 kaamil ci diir bu gàtt gàtt ci liñ xam. Waaye ba bis nag sëñ bi woolu ko nag, laaj ko mbirum njàngale ma, dangaa nanguwut a jàngale, mu ni tekk, sëñ bi digal ko ni ko deel jàngale. Ci la tàmbale waat nag njàngale mu wér fii ci barab bii. Bi muy door a ñëw Njaaréem sampuloon ci barab bi, waaye ginnaaw bi la fi samp. Xam ne fi la nekk di géeye fi, ba jàngal na fi kàngam yu bare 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 yu ñu xam fii ci réew mi. Ba suñ borom dogal na kii nga xam ne moo fi Sëñ Tuubaa tey ci kaw suuf sii sax jot na koo jàngal ci diir bu gàtt bu yàggul. Kon mel na ni loolee ca la nekk, liggéey ca ba suñ borom dogal tabaaraka wa taala mu delluwaat ci boromam ci 1967. Ñu yóbbu ko Touba ci ndigalu Sëñ Fàllu ci li siiw, fa lañ ko denc. Kilifa yu bari tee woon nañ ko ci ñim jàngal ak kilifa yi yoon week ñëpp. Kon mel na ni daal loolu lañ mën a tënk aslëf ci njëlbeenam. Bu ko defee Sëñ Maam Moor Dem mi bu leeraleen méthode bi mu daan jàngalee. Daara ji nee naa leen mooy fi mu doon jàngale, waaye fii may waxee nag jur na daara yu baree bari. Fii ci Njaareem rek mat na 10. Ci ñu sant Dem ak ñu santul Dem di ay sëtam, fii ci Njaareem mat na 10, ëpp na ko sax xanaa. Waaye ëpp na 10 sax kay, ci ñoo xam ne Dem lañ sant di ay sëtam ak ñu santul Dem di ay sëtam, nga xam ne sëñ mu Dem moo jur seeni ndey. Mat na, ëpp na 10 fii ci Njaareem rek ak faneen ak faneen, Tuuba ak faneen. Kon loolu moom sëñ Maam Moor dana ko leeral ni daara ji jure ay daaray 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 daara. Loolu incha Allah sëñ Maam na ko leer foofu rek, mel na ni laa ci doon tënk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit ñëpp te di leen ziyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi suñ kilifa yi nga xam ni ñoo ne ci jotaay bi te jiite ko, di ci njëkkee Sëriñ Cheikh Dem mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Mouhamad Dem, di ci teg Sëriñ Mamor Dem mi nga xam ne rakkam la, ak Sëriñ Mbàkke Dem mi nga xam ne rakk la ci moom, di doom ci Sëriñ Mouhamad Dem, ak Baye Mbay Dem mi nga xam ne moom itam rakk la ci moom, di doom ci Sëriñ Mouhamad Dem, di ci teg suñ magi bopp yi fi toog ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax. Ni moom lañ ñu wax ñu waxtaane ko tamit doon lu gàtt. Li may njëkk a leeral mooy wane ni xam-xam moom boo ko seetee dafa mel ni mooy lépp, mooy li taqale diggante doomu aadama ak yeneen mbindeef yi mu bokkal ci kaw suuf si. Ndax li leen wutale mooy am xel, te am xel li koy dundal mooy xam-xam. Mu mel ni xam-xam ci la lépp lépp tënku. Mbir mu mën a doon balaa dox rek faaw day ànd xam-xam. Nit ñi bi leen suñ borom bindee te bind leen ngir ñu jaamu ko, jaamu googaat faaw day tënk ci xam li leen Yàlla digal, xam lim leen tere, ba noppi itam ñu xam nañu koy jaamoo. Suñu borom teg ci yónni ay yónnente, ñu indi ay risaala, leeral nit ñi li Yàlla bëgg ci ñoom. Kon mu mel ni xam-xam moom mooy li ëpp solo ci doomu aadama, loo xam ne mën naa nekk ci moom, mooy li ëpp solo yi ci lu mën a jaar ba mën a jariñu ci ak dundam, mën a jariñu ëllëgam ci àllaaxira. Kon xam-xam day lépp. Loolu moom duma ci guddal, dama koy gàttale noonu ndax fekkoon na ñëpp xam ko ba noppi. Noonu ko suñu borom waxee ci Alxuraan: wa allama Aadama al asmaa kullaha. Mu mel ni li Aadama xam ci kaw suuf si te malaayka yi xamuñ ko, loolu mooy solos Aadama war fee ñëw. Ndax li mu war a jariñu ci àdduna, loolu moom rek la ko Yàlla xamal, moom rek la mën a jariñ, waaye mënta jariñ am malaaka dara. Kon xam-xam boo seetee mooy lépp. Xam-xam boobu nag, li nga xam ne moom la ci Yonent bi indi te mooy xam-xamu diine, dafa war ci jullit ñi ñu jàng ko, xam ko xamin wu leer, di ko jëfandikoo. Lenn li aju ci seen diine, la ci des aju ci seen mbiri àdduna ak nu ñu koy jëfee. Ki fi wuutu Yonent bi itam, muy sëñ bi itam, bi mu ñëwee, looy lum yittewoo la, lum jiital la ci kaw lépp itam, te mooy jàngal nit ñi ak yar leen. Jànge gi mooy xamal la li ci téere yi ba nga xam ko na nga ko war a xamee. Yar gi mooy ñu def ko ki sa jëmm ji ba dootoo mën a jëf lu may loola. Kon ñaar yooyu dañoo ànd. Loolu nag mel na ni sëñ bi ñu bari ci ñim àndaloon ay boroomi xam-xam lañu woon. Ñu bari itam sampaloon na leen daara ñu daa jàngale, daan jàngal am mbooloo mu bari itam. Kon loolu moom lu yaatu la ci yoon wi. Waaye li nga xam ni moom lañ ciy waxtaane tey nag mooy Sëriñ Mouhamadou Deme, ni nga xam ni moom ni la ko Sëñ Tuubaa digale woon njàngale mi mu nekk ci, te sëñ Baara wax ko léegi, te ñoom sëñ Maam Mor it danañu ci ñëw gën koo leeral. Mu mel ni loola ginnaaw bi ko Sëñ Tuubaa sante digal ko ko, amaatut lenn ci àdduna lum aajawoo wala mu soxlawoo ko wala mu yittewoo ko lu dul wéyale liggéey booba ak defee ko ni ko Sëñ Tuubaa bëggee. Yegg na ci sax ci mbiri àdduna soxlawoo ci dara, wutu ci dara itam. Mel na ni it bi mu daa dund, ni ma déggee sëñ Moustapha daan ko nettali lu baree bari, sëñ Moustapha Dem ibnu sëriñ Mouhamadou Dem daana wax ni sëñ mu Dem, sëñ Mor Mbay Siise daana wax ni li ko Yàlla xamal te néegu boppam bi sax boo ko ba mu xoon mu daanu. Kon day wane ni amutoon dara ci àdduna. Li ko ñoroon rek mooy li ko Sëñ Tuubaa dénk, muy xam-xam bi, mu nekk ca di ca liggéey Sëñ Tuubaa, waaye yokkaatu ci leneen. Ñi nga xam ni ñoo njëkk a jokk ci moom, ay taalibeem, Maam Moodu Buso daana wax ni moom ak ku sant Ka, maa fàtte tur wa, ak ku sant Ñang, ci taalibeem yu mag yi ci lañ bokkoon. Nee na sëñ Modou Dem mos na leen a wax bis ni leen: "Yéen day sant naa leen, gërëm naa leen. Sëñ Tuubaa nee na ma boo liggéeyee yomal xiyaam, lu ko suñ borom jox dana ko bokk ak man. Daa ni leen lu ma ci jox bu tolee ni lu fees xottu gerte danaa ko bokk ak yéen." Kon mu mel ni li ma bëgg a wax mooy li ko Sëñ Tuubaa digal ak lam ko ci dig ëllëg, day mel ni lool rek la yitte woon, yokkaatu ci leneen. Mel na ni it suñu borom loolu rek maanaam da koo fekk si ci ak bëggam ba lool rek it la ko jox. Daa mel ni lu aju ci mbiri àdduna sax bokkutoon ci lim yitte woo woon. Mel ni suñ borom faroon na ko ci bëggam ba xam-xam ak yittewoo xam-xam ak bëgg xam-xam moom la ko suñ borom jox, ak njaboo tamit loolu la leen suñu borom donnale. Mooy seenu taar, mooy li leen nit ñi nawee, moom lañ leen fonke itam. Te loolu it mel na ni alhamdulilahi rabbil alamin mi ngi wëy ba ci jamono jii. Sëñ mu Dem ku teel a tàmbalee jàngale la xam-xam lool, ndax teel gee am. Waaye li gën a mat a doy ci maanaam ab sukkandikukaay mooy lim bindal boppam. Lim bindal boppam moom da ngay wax ni mayees na cee sukkandiku. Kon xañ na daana jàngale li ko jiitu, waaye lim bindal boppam daal moom boo ko nattee di nga mën a wax ni bind na ci loxo boppam moom, wax ni lu mat 53 at ngi nii muy jàngale xam-xam. Kon nit moom 53 at boo ko génnee ci ak dundam, mel na ni la cay des lu néew lay doon. Te loolu boo ko bëggee xam, da ngay dellu ci leetar bi nga xam ni moom la bindoon taawu sëñ Mandumbe, fekk mu andi woon fi doomam ju ñuy wax sëñ Mammoor, jox ko ko, mu koy bind ab leetar di ko wax ni mu koy jàngale ak ni mu ko bëgg a jàngale. Ci biir wax ja mel na ni leeral na ci ñaata at la jàngale, ndax Da ko wax ni ko man dey lu mat 41 at ngi nii may jàngale, di jàngale xam-xam. Te Yàlla dogal na ni it ci biir 41 at yi may jàngale, ku ma mos a jàngal rek doon nga dara. Loolu mbindum boppam la. Wax ni faw di nga jiitab dëkk, raisu mahalla, aw imaamu jumaatin, aw mudarrisu funuunin. Loolu moo ko waxal boppam, wax ni ku ma jàngal rek doon nga dara. Jiite nga dëkk, wala nga jiite ajuma, wala nga doon kuy jàngale fànn yépp. Kon mel na ni li nga ciy déggee mooy loolu ko Sëñ Tuubaa santoon it barkeel na kon. Barkeel na lool, ndax kum jàngal rek doon nga dara. Waaye da caa teg ni ba mu des ñu néew ñi nga xam ni dese nañ maa déggal. Kon ku muy jàngal te nga déggal ko, di nga doon dara. Waaye nag bu lay jàngal te maanaam déggaloo ko it, mel na ni di nga am xam-xam, waaye barkeb doon dara dana des. Looy it mays na ko caa déggee. Kon dalay jàngal nga déggal ko, doon dara. Li tax ma ni 50 at la ak ñett mooy moom moo wax ni lu man 41 at ngi ni may jàngale. Te leetar bi mi ngi ko bind 1371 ci hijriya. Te 1371 ci hijriya boo ko seetee day tomb ak diggante 1951, 52. Ci ñaar yooyu du ci munu koo génn, faaw benn ci ñaar yooyu rek lay mën a doon, diggante 1951, 52. Te moom mi ngi fi bàyyi ko 67. Kon boo jëlee, bu fekkee 1951 wala 52 boo ci jël, bu fekkee booba fekk na mu jàngale lu man 41 at, te ginnaaw bi nekkaat na fi ba 1967, te moom ba ci bis bi mu fi bàyyi ko jàngale na, musu koo jëlal. Kon da ngay mën a nangoo ci mbindum boppam mu ni 53 at ngi nii may jàngale, yoo xam ni bis bu set day jàngale xam-xam ni ko ko Sëñ Tuubaa digale. Kon loolu mat na 53 at. Ci biir leetar boobu itam mel na ni leeralal na ca boppam ni muy jàngalee. Kon loolu waxi boppam la, jum waxal boppam, wax ni nii laay jàngale. Wax na ko ca ni ko aqaidu diin bu Awfiyu moom laa bàyyi di jàngale tasawudu sixaar. Kon mel na ni daana jàngale bee, waaye ginnaaw bi daa jël tasawudu sixaar bi ko Sëñ Tuubaa sante liggéey bi rek, ci la tàmbali li Sëñ Tuubaa lépp loo xam ni sëñ bi bind na ca rek, loola lay jël wuutee ko lam daa jàngale, ndax doyloo waxi sëñ bi. Ci biir lettre bi sax wax na ko ci bi mu waxee ni dafa bàyyi aqaidu diin bu Awfi di jàngale tasawudu sixaar, bàyyi axdari yu di jàngale jawharu nafis, bàyyi barahinu Sanusi lu siiwoon la di jàngale Mawaahibul Xuddus, te moom la Sëñ Tuubaa way rek. Da caa teg ni li ma ci jublu nag mooy barkeeloo ko ci wax gi Sëñ Tuubaa wax ni suñu borom jox na ko xam-xam. Mel na ni barkeb xam-xam ak xam-xam, wa yumnaha liya bi kawnihi al alim, mooy suñu borom moo ma jox xam-xam ba noppi joxaale ma barkeb xam-xam. Kon barkeelu ci barkeb xam-xam boobu moo tax mu bàyyee jël téere yi Sëñ Tuubaa yi di ko jàngale. Kon téere yooyu moo ko limal boppam. Wax ni it bu ma noppee ci yooyu, Nahju Qadaayil Xaaj laa ciy teg jàngal ko. Bu ma ci noppee, laata muy tudd beneen téere, dafa wax ni ngir nga am teggin balaa, ngir xam-xam bi ànd ak teggin, daal ci teg ni xam-xam bu àndut ak teggin du am njariñ. Andi na sax bayitu Sëñ Tuubaa bi mu wax ni fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Nee na ginnaaw boobu itam ma teg ci Munawiru Sudur. Ma ngay wax ca risaala ba ni wa tanawwartu bi Munawwiri Suduri listijlaabi nuur. Kon moom la ci teg, bu noppee mu teg ci risaala. Ni ko Mammoor mii nag yii moom jàngagul na ko, yii ma la wax nii moom jàng na ko ba noppi, waaye nag boo ko fi bàyyee mu teg ci yim ci war a teg. Ci biir wax jee wax na ko ni programme bépp incha allah 5 at lay am. Ni ko 5 at yi moom du ko weesu, mu jàng li mu war a jàng lépp. Mu ne ko ginnaaw bu jàngee risaala ba noppi itam dana ci teg fànn gi ñuy wax naxu ba ca ixmiraar, danaa ko jàngal fànn googu yépp. Bu noppee it danaa ci teg ilmul adab ak insha, mu jeexale ko maqaama ak sonraaw sit.
Mu ne ko yooyu danaa ko ci jàngal. Bu ma ci noppee danaa ci teg ilmul arut ak mahaani ak bayaan ak badi ak mantiq. Teg ci itam xisaabul faraid, xisaabul nujum, xisaabul adad, xisaabul jadwal. Yooyu yëpp nee na danaa ko jàngal itam. Bu ma ci noppee danaa ci teg xisaabul jadwal, teg ci muxtasaru sayu xalil ak tuxfatul xukaam ak xadis yi nga xam ne moom la Ibnu Shihab def, Shihabu Diin, Shihabu Diin. Bu ma ci noppee nag ma teg ci tafsir Quran. Daan ni ko yooyu yëpp nag du weesu 5 at. 5 at daal moom insha al xadimul jaari danaa ko ci def. Kon loolu moom ab programme boppam la boo xam ne moo ko bindal boppam, wax ni nii lay jàngale te ci 5 at lay doon. Kon mu mel ni bu noppee ci yow da nga géeju géeju goo xam ni lu ne di nga ko xam. Kon loolu mooy njàngale mi nga xam ni moom la sëñ mu dem daa jàngale te waxal ko boppam. Njàngale moom itam ni mu ko waxee suñu borom barkeel na ko lool. Bu dee ci njaarim gi rek da ngay xool, mais da ngay gis ni li bàyyi ko ci daara ji daanaka boo doon wax da ngay wax ni mooy daara yëpp rek. Maanaam daara yi njaarim yi moom nga génn ci benn daara boo mën a wax ni suqi ko wut fii du xaw a mën a ne, du xaw a mën a ne. Xanaa daara yi nga xam ne moom la fi ginnaaw gi benn benn saalum saalum yu sos tam doon ca ginnaaw baa ginnaaw ba, waaye daara yi cosaan yi ne njaarim moom yëpp da ngay mën a wax ni fi lañ bàyyi ko. Xam-xam bi itam ñi ñu wax ne ñoom la jàngal ñëpp itam daanaka boo seetee da nga naan mooy ñi ëpp ci magi yoon wi jàngal na leen. Kon maanaam bu ma nee magi yoon wi nag jubluwuma ca mag ñaa mag a mag, waaye maa ngi ci jublu ñi ko fi fekk mu fekk leen fi laa bëgg a wax. Ñooñu da ngay wax ne ñëpp jàngal na leen. Touba njàngale ma fa gën a yaatu gën faa tasaaroo, wala mu bokk ca njàngale ya fa gën a yaatu gën faa tasaaroo, sëñ Abibu Mbàkke mu mag da ngay wax ni daaraam bokk na ci daara ya fa gën a mag gën faa tasaaroo. Ndax sëñ Abibu dafa teel a tàmbalee jàngale ba noppi daa gudd fan jàngal mbooloo mu baree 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 bare moo xam ne mëneesu leen a takk. Daanaka ñu bari ci waa Touba ci moom lañ jàngee. Sëñ Abibu, sëñ Maam Mor Dem mi ngi nettali démb di wax ni dem na fa mu di ko wax ni ko diggante 1921 ba 1926 ke sëñ mu dem laa nekk di fa jànge xam-xam. Kon mu mel ni diggante 21 ak 26 waxal na boppam ni nekk na ko fi di fa jànge xam-xam. Kon te xam-xamam moom lu ko gën a tasaaroo ci Touba ak ci wet googu daanaka da ngay wax ni amut. Kon lim sëñ Abibu rek ci ñi nga xam ne nekk nañ fi diggante 1921 ba 26 da ngay mën a wax ni daanaka day yóbbaale sulus wala sulusay ni ci maanaam njàngaleem xam-xam ci réew mi moom. Kon loola santaane Sëñ Tuubaa boobu nekkoon na ca nam ca war a nekkee ba ci fanam yu mujj, suñ boroom itam barkeelal na ko ko barkeel goo xam ni loola tasaaroo na ci réew mi ba daj kapp. Daara jii, daara yi nekk ci njaarim gépp daanaka da ngay mën a wax ni fi lañ bàyyi ko. Kon loolu boo ko tënkee ci xam-xamu sëñ mu dem ak ci am njàngaleem day daal di mën a doy sëkk.
Leer na, gàtt na waaye leer na. Li ma ci leeral rek mooy lettre bi kii ko sëñ ma dem bindal mooy sëñ Moodu Xabbaan, ndax moom yoonu murit kenn du ci wax te tuddoo baayam sëñ Mandumbe, di mbokkum sëñ bi, di taalibe yi ko jëkk a topp ëpp ci Pastef. Moom itam mu bokkeek noonu sëñ bi, sëñ bi di nijaayam ba noppi mu amoon Pastef lool. Bi mu ko joxee doomam ab taawam sëñ Mamoor Déndéy, mooy naan sëñ Mamoor Déndéy, di ko wax lim bëgg mu jàng ko. Sëñ ma dem dégg ci ne maanaam mën naa am da koo yàkkamti, ndax xam naa da koo soxla ci leneen, bëgg mu këf njàng mi. Mu won kon nag li gën mooy mu jàng liñ war a jàng lépp. Dem na sax ba koy wax naan dem xaw a junj ne seen Mbàkke da ngeen a bëgg doom, waaye wolof dañoo war a gën a maanaam farlu ci xam-xam, ndax yeneen xeet yi dañ leen a xeeboon te loolu lañ leen xeebe, ñàkk xam-xam. Bay wax ne sax am na fu mu doon waxee ne daanaka peeg xam-xam yi tey wolof daanaka ci xaalima jaxateeg maasam googu la tàmbalee. Waaw, kon da ko doon wax ne dañoo war a góorgóorlu. Waaw, ndax sëñ bi ñu topp te nga xam ne xam-xam yu bari sax da leen a taalif ba man jàngaleetuma yooya xam-xam li mu taalif laay jàngale. Kon ku ci bokk da ngaa war a farlu ci xam-xam.
Nga xam ne kon ndigal li ko sëñ Touba digaloon mu jàngale, dafa mel ne yamul ci rek farlu ca ba ku ñëw mu jàngal la, waaye daanaka day forcer nit ñi di leen sarxu, di leen jàngale, di leen jàngal ba pare du ca laaj dara, mësta warlul ci taalibeem dara. Danaa wax: "Innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukuran." Moom xam na ne mi ngi ci ndigal. Kon ndigalul sëñ Touba gis ne dara gënu koo màgg. Alal ak dara jeeg barkeeg loo ca man di am, ndigal loolu mu ëpp maanaa. Ba nit ñëpp xamoon nañ ko, daawul def lu dara. Waaw, maanaam même tool yam amoon, nga xam ne moom njaareem la masa sax, waaye fu mu ami tool it daanaka waa këram ñoo fa daan dem, yoo ñoo xam ne bokk na ci ay doomam di ko liggéeyale ci nawet bi pour ñu am ca luñ mën di ko, waaye mësta warlul ci dongab jàngaanam dara, ndax xam na moom ki ko ko digal lam ca war a amee ëpp na loolu. Waaw, te loolu da ko daan fedd li, te noonu la daara ji wéye itam. Man li ma ci fekke bari na, waaye mosuñoo maanaam waral kenn koo xam ne mi ngi ci daara ji, bi mu ko yoreek bi ko ay doomam yoreek bi ko ay sëtam yoree, koo xam ne am na looy warlul daara ji lu dul nangoo jàng, maanaam tegu ci yoon. Loolu rek la ñuy laaj daara yi itam. Ni ko sëñ Mamor waxe, njàngaleem boo nee rek moo jàngal sëñ Abibu, nee nga daanaka moo jàngal ñëpp, ndax ñi ñëw gannaawam ñëpp ci sëñ Abibu lañ jànge. Waaw, kon loolu itam ci tasug daara ji la bokk, te loolu moom sëñ Abibu moom moo ma ci wax lu wér. Moo wax na ki ko yebal ci daara sëñ ma dem, wax na ndigalul ku tedd ki kim ci am ak ñaata at la fi def. Loolu man la ko wax, ndax booba sama rakk joo xam ne nii kër sëñ Abdu la doon jàng alxuraan, ba mu fa jógee ba mokkal ba ñëw fii njaareem ba bind ay kaamil, dafa dem foofu di jàng ca sëñ Abibu. Benn bis nag ma ànd ak moom, muy Mouhamed sama rakk, dem fa, mu di ñu ko nettali naan ma man de bëgg yàkkamti woon na maa am ku bokk ci sëñ ma dem ba ma fay bor bi. Wax nu nag fi mu jaar ak moom. Waaw, loolu mooy li nga xam ne nii mooy la moom laa ci bëggoon a dolli.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di aminu ñaan yi, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Macha Allah, yi ma fi dégg yëpp ay wax la yu am solo, tey yu ci bari famille bi, waa kër gi maanaam xam nañu ko. Muy kon loo xam ne bu ko kenn waxee rek, ñi ci des ñëpp mënuñu lu dul nekk seere. Waaye man fi ma bëgg jëmale samay kàddu mooy ci ni sëñ bi doon dunde xam-xam, Sëriñ Mouhamad Dem ni mu doon dunde xam-xam. Ndax leetar boobu ñuy wax, sëñ Mamour wax na ko, sëñ Modou Xabbaan moo fi yebaloon doomam, kam ko booleeloon leetar ba mu bind, da ko ne na kooku sama doom la, mooy sama taaw, dama bëgg nga jàngal ko téere sàngam ak téere sàngam ak téere sàngam. Leetar bi mu ko tontu nag, da ko wax, da ko cee xamal ne ko daara ji duñ fi doxee noonu. Daal di koy wax ni nga xam ne noonu moo gën, moom la sëñ bi doon leeral léegi. Nga xam ne kon leetar bi ay tënk yu méttee métti la ci ni sëñ bi doon jàngalee. Doonut ne nii ñu ko bindee, nii ñu ko tegalee, noonu la ko doon doxalee, ndax dégg nga ci ay téere yu ndaw a ndaw ak téere yu mag a mag. Loolu ku ko déggul da nga ko ci seetlu, waaye da ko doon tënkal rek. La ko gënoon a ñor rek mooy bëgg bu mu ko ne jàngal ko téere sàngam, waaye na ko ne rek sama doom la, dama bëgg nga jàngal ko xam-xam. Mu seet nag moom fu muy tàmbaleek moom. Loolu daanaka mën naa ne amutoon ci daara yi. Ba léegi sun daara yi, sun majaalis yi, nit kii ñëw mooy ñëw dama bëgg jàng téere sàngam. Loolu moo tax sax li tax maanaam jàng ci xam dara jafe, ndax koo xam ne ku toll ci jàng, wax dëgg Yàlla, mënoo xam bi nga toll ak bi nga tolluwut. Waaw, li jaadoon mooy boo demee ci daara nga wax ne damaa bëgg jàng, Bu fekkente ne kooka laaj la ñaata téere nga jàngagul, man dama koy def, dama lay laaj ñaata téere nga jàng. Bu ko defee bu ci nekk dama la ciy seet, boo ko déggee ñu jàll ci ba ca topp, boo ko déggut ma proposé la nga nafaraat ko, boo ko nanguwul nga dem ma dem. Waaw yoon, waaw yoon la sëñ bi doon junj. Kër gi nga xam ne fi la kër gi nu nekk nii, nga xam ne maag yi ëpp ci samay mag ak samay rak fi leen juddoo, Sëñ Tuubaa moo ko jox sëñ Mat Dem fii nu nekk. Mi ngi fi, am na ko fii dëkkoon ku ñuy wax Moustapha Thiam, nekkoon taalibe Seex Ibra Faal. Sëñ Tuubaa moo wax ñu jëlee ko fi yóbbu ko kër Seex, jox ko sëñ Mat Dem. Boo fekk ne sëñ Mat Dem ma nga woon fee ca suñ mbokki taalibe kër Ibrahima Sow ak mbokk moom sant ka ca loo boobu la sëñ Mat Dem dëkkoon. Sëñ Tuubaa di ko woolu lu bari, te bu koy woolu guddi la koy woolu. Léeg-léeg wool na ko ba tàyyi di waxtaan ak moom bañ noddu fajar, mu ne ko demal noppalu ji. Booba it fekk na man li ma gën a yéem ci njàng ci mbirum sëñ Tuubaa, loolu ci la bokk. Lu muy def lu ne kam koy defaloo dana ko gëstu ba mu wóor ko ne mën na ko. Du ko joxub xarit, du ko jox ab taalibe bu mu gërëm, du ko jox kenn. Sëñ Mat Dem bi sëñ Tuubaa soxlaa ko aw ci daara ji, boobu mi ngi njaareem gii, mënatul a jàngale. Sëñ Mbàkke Buso la ko wax ne ko seetal ma ci fere yi ku ma mën a wuutu ci njàngale mi. Sëñ Mbàkke Buso ne ko Mat Dem de mën na ko te mbokk la. Ba ko toll ni sëñ Mbàkke bu waxoon, bu fekkonte ne dana doy lool, mën na ko daal di wocc suba sa diglu ko muy jàngale. Waaye déedéet, da koo testé, da ko woo ay yooni yooni yoon du xaaju guddi ñu ñëw jël si ko. Gannaaw bu sëñ bi yebalee ñi dul fanaan ci kër gi ñëpp ñu ñibbi, mu woolu ko di waxtaan ak moom ba fajar, mu ne ko demal noppalu ji. Gannaaw bi nag ba mu demee ba waxtaan ak moom nag ba maanaam ba kóolute gi sëñ Mbàkke am ci moom ba joxoñ ko ko, ndax sëñ Mbàkke fa la sama baay tëje àlliwaam, fa la tëje àlliwaam. Sëñ Abu bi mii ñuy wax, dem naa fa ànd ak Seex Mbàkke du yooli, mu ne ma sa baay moo mujj a tëralal. Kon moom itam fa la tëje àlliwaam. Sëñ Cheikh Matile mii bi mu nekkee xalifa, ànd naa fa ak Abdou Aziz Abo ca këram gi la yoon Daaru Musi. Bi ma ko présenté, mu ne ma xanaa ba may jaar sa kër baay rek tuut tànk nga, man xaw ma woon na jaar na fi moom, ndax mosuma dégg ñu wax ko, waaye moo ma waxal lii. Foofu laa xamee ne kon jaar na fi ak ñeneen ak ñeneen comme ni ngeen ko waxe. Waaye moom ni mu doon jàngalee, jàngalin wi dafa am loo xam ne xewutoon, muy pédagogie. Pédagogie léegi lay xaw dañ koy jàngale, am nañ ci ay téere, daanaka ab branche boppam la. Waaye bu njëkk ku ne da ngay jàngalee rek ngir sa yéene ak sa xam-xam, waaye moom da daan seet ku ci ne li nga tollool mu yan la ko. Loolu nag méthode bu am solo la. Waaw, gis naa it ci biirum njàngaleem am na ci yenn bunti xam-xam yoo xam ne dafa fasu, yenn masala ci téere yu fiq yu mag yi surtout, yooye bu ci nekk da koy tënkal dongo yi. Man maa ngi ceeg woy yoo xam ne xaddul awrati la ci tënk. Xaddul awra maanaam lan mooy awra ci, xam nga awra ci góor ak awra ci jigéen ni ko fuqahaa yu jàngale bokkut. Téere yi ni ñu koy jàngal dañ ci wax lu baree baree bari ba daanaka boo dee borom xel mu gaaw a jaxasoo doo dégg li ñu lay wax. Moom tënk na ko ci defe naa juróom-ñeente woy mbaa 11 woy. Am na bunt boo xam ne it li ñuy wax compagnie ci charia. Compagnie mooy maanaam ñu ànd di liggéey, kii mën naa joxe capital bi, kii joxe doole ji, kii di surveiller liggéey bi, bu génnee ku ci nekk am la ngay am. Loolu charia ndongu na ko, fuqaha yi dañ ko organiser. Waaye bunt bi téere yu mag yi ñu koy jàngalee xaw naa jafee dégg. Loolu tënk na ko ci woy yu ndaw. Anwaaul miyaah it, xeeti ndox yi nga xam ne moom man am na ko masalaat ne waaw man de sëñ bi damaa gis daal sëñ ma dem daal xam-xamam bi ni mu baree ni ñu koy soowe te maanaam te bëriwut ay taalif, bëriwut ay taalif. Ma ne ko moom nekkutoon taalifkat, jàngalekat la woon. Moom tawaalifam yëpp foo gis mu taalif fa rek da koy def li illatin ma, day am lu tax mu taalif ko. Nee naa la yooyu yëpp bu ci nekk gis na ne dongo yi dégg ko jafe na leen, mu woy ko def ko bunt bu ndaw. Maanaam kon xasida la, parce que ci fannul arut dañ naan aw woy bu dee benn natt fa lañ koy tudde, bu dee ñaar ñu ne taw amaani, bu dee ñett lu ca tege ba kere muy mat juróom-ñaar ñu ne ko, ñu tudde ko xitaatum min ash-shi'ri.
Bala ñu ko sañ a tudde way, day mat juróom-ñaar jëm kaw. Kon bi 14 woy la ak ñeent. Déglul ma jàngal leen ko. Ngeen, yéen ñi nga xam ne gis ngeen ba taay bunt bi ci ay téere, ngeen seet nañ ko fa saree ak moom ni mu ko wooyee fii. Anwaaul miyaahi. Almaau fi isticmaalihi yanxasiru ala samaniyati fi mashtaharu. Juróom-ñett. Imma qaliyan kaana aw xad ixtalat maa mujaawirin lahu bila xalat. Aw kaana xaalata bi cheyin taahiri faaraqahu fi gaalibi almazaahiri. Aw kaana xad xaalata bi najisi waxat kasura saa bila taxayurin warat. Aw kaana xulita bi munjisin ida kaana xalila almaai fal xukmu xuda. In kaana daaka almaau saadijan wa ma xulita maa mujaawirin xat ulima. Fa taahiraani wa mutahiraani tahir lana alxuluuba min adraani. Aw kaana xaalata bi taahirin wa ma xayyarahu falmaa mutahirun sama. Amma ida xayyarahu yaa muqtafi fa taahiran xayra mutahirin xufi. Aw kaana xulita bi najisin wa huwa xat xayyarahu fa tuhru id daaka fuqit. Dégg nga? Aw lam yakun xayyarahu faltaalami bi annahu mutahirun xad yantami. Amma ida alxalilu mimma xad najas wa lam yuxayyirhu fa qawlayni iltamas. Fa qiila makruhun wa qiila mujtanab wal qawlu bi tuhri shahirun muntaxab. Amma ida xayyarahu wa shaanahu fa kan najaasati trukanna shaanahu. Gis nga bunt bi ni mu ko woyee, nga xam ne lii mën nga ko mokkal ci 30 minute te dootoo ko fàtte bu mukk, forom yóbbaale ko. Boo demee ci téere yi koy jàngale, nga xam ne dañ koy sari, dañ koy wesar, da nga cay sëgg ba sonn pour nga tënk ko, da lay jafe. Kon lii bokk na ci méthode bi mu gënoon doon, nga xam ne lu nit nekk nekk, lu nit gannaawe gannaawe ci wàllu xel, boo nekkee fi moom di ko déggal, maanaam nangaa mu nekk fóore, parce que fa mu lay jaar lay xam. Loolu nag tudd naa fi léegi woy bi, ñetti woy ngi yoo xam ne, xam nga ci sharia boo nee nit am na sëy bu xaraam te ñaari ñan doon maye mën a sëy, dana la jaaxal. Sharia dana araamal ab sëy te fekk ñaar ña ñuy maye ku ci ne mën naa sëy ak sa morom, amuñu mbokk guy tey ñu sëy. Waaye loolu mi ngi ci téere fiq yi. Waaye moom itam jafe gaa dégg, ku ko yër da nga ko xam. Sëñ bi ñetti woy la ko def, ñett kepp. Bi nekk waajib, bi nekk manduub, bi nekk xaraam, bi nekk jaais, ak bi nekk, waaw, waajib, xaraam, manduub, makruh, jaais. Mbooleem xeeti atte yi nga xam ne moom la sharia yi teg ci jëf. Nan la ko waxe? Waajibun nikaahu in xaafa zina wa naala muxtaajan ilayhi isbana. Gépp góor goo xam ne dem nga ba yëg na yow soxla nga wéttal te am loo ko yore te yaakaar ne man nga am doom, nga ñu may la soxna, farata la. Bëgg nga ko, man nga koo yor, ak nga ci atam yaakaar nga am doom, ñu may la soxna farata la. Waaye gis nga ñett yi bu ci manqué rek day toxoo ci farat dem ci leneen. Boo amul loo ko yore, wala yaakaaroo am doom, wala bëggoo ko, àtte bi day tox. Moo tax mu ne in lam yaxaf, in lam yaxaf walam yanal, lam yaxaf walam yanal, bëggut jigéen te amul lu mu ko yore. Kooku mu ne fa xaruma, may ko soxna dafa aram. In lam yaxaf walam yanal fa xaruma, man lam yaxaf wa naala, beneen ñëwaat, fa nadbu suma, fa nadbu sama. Kooku dañoo sopp mu wutal ko soxna. Waaye nag maa raja nasli, na fekk mu yaakaar yi mën na am doom. Maa raja nasli wa illa, boo ci génnee raja nasl nga xam ne ñaar yee rek moo ñëw, fa jawaas. Maa raja nasli wa illa fa jawaas. In lam yanal wa xaafa, lam yanal, amul lu mu koy yore, waaye ragal naa njaalo. Kooku kon jaayis. Kooku la ñuy wax ne da ngay seeti koo jubóol, nga wax ko say situation: ah, man kat bëgg naa soxna waaye awma. Bu nangoo ñu may la ko. Maanaam lii fi mu ne nii lu complexe la. Waaye lu maanaam sharia bu ne ba naan lii daa war wala daa araam wala dañ koo sopp, boobu loolu fekk na loolu lu sérieux la. Nga xam ne kon boo koy seet am na sëy yu bare bare yoo xam ne boo ko tegoon ci sharia, maanaam warut, soppuñu ko. Waaw, warut, soppuñu ko. Ndax ñeentee juróom bu ci manqué rek, àtte bi day toxu. Des na benn xaddul awra. Xam nga ñun ñuy jàngale fiq dañuy wax ne awra ci góor Ma nga dala ca jumbux ya, jumbux ba ba ca gëtiwoom ya. Maanaam boo solee loo xam ne tàmm na sa jumbux wuum ko ba ci say gëtiwoom, mën ngaa julli. Góor mën naa julli ab dënnam ne ci bitti wala biiram wala am wala gannaawam wala yeelam, ak julleem dana baax. Waaye bu dee jigéen dañuy wax ne daa war a muur léppam ba mu des xar kanamam ak i tenqam ak tànk yi muy doxe. Am na sax ñu dem ba tànk yi bëgg mu di ko muur, xar kanam bi ñu bëgg mu bàyyee ko ba bët yi rek des ci. Ñooñu mooy ñi nga xam dañuy taral. Déggul ni ko sëñ bi wooye: fa awratun fi rajulin wa xurra. Bu ne xurra, as gor la ci jublu. Xam nga sariya daa fonk jaam ak gor. Dem nañ ba idda sax duñ ko bokkle. Fa awratun fi rajulin wa xurra wa amatin min rukbatin li surra, min rukbatin li surra. Fii la tàmbali ba fii. Xayra muxayya xurratin wa kaffi min azami al awrati duna xulfi. Fala yajuusu littaqi an yansura min ajnabiyatin siwa ma nadara ka kaffiha wal wajhi, thumma innaha min ajnabiyin xattara ma shaaha, ka kaffiha wal wajhi thumma tarafi ka rajulin ma mahramin faltaarifi, thumma tara min mahramin ma kaana yaraahu li saahibi mardun xaana, wa huwa ma duwayna surratin, ma duwayna surratin faqat, wa rukabin man jaawasa al xadda saqat. Kada nisaau in xalat fil maasali, suñu nekkee ñoom dongu jigéen, yanzurna xayra surratayni fanxili, wa mutasawijaani jaasa lahuma manzaratul kulli siwa farjihima. Gis nga, wa nudibat iaadatul mar'ati is tarakatil xinaa fil adaa xus. Bu nekkee bu jullee ba ci biir, muuraayam wat da ko war pour mu delloo ko, farata la. Kadaka axsu amatin lil faxidi la rajulin li saaqihi aw faxidi, lil ustaaz Muhammad Dem. Maanaam xaddul awra, man jàngale jàng naa ko ci téere yu bari, maa ngi koy jàngale ci téere yu ma fekk ñu ko koy jàngale, waaye ku ma ko jàng dama lay jox woy yi. Waaw, maanaam téere yi ñu koy jàngale yëpp dañ koy sari, maanaam dañ koy wesar. Bii nag da ko woy, te ku ne xam na ne woy moo gën a yomba mokkal. Am na nu muy demee sax moo gën a yomba dégg. Waaw, bu ko defee ci compagnie gi ñu waxoon ci sariya, wax naa ne compagnie, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañoo ànd di liggéey, waaye nañuy liggéeyee sariya nanguwu ko. Sariya daa bëgg yi nga xam ne moo ëmb liggéey bi, na ko ci nekk am loo joxe, te yañ joxe na tolloo, wala bu ñu tolloo wuti, bu ñuy séddoo bénéfice ba, nañu ëppalante woon ci yiñ joxe, nañ ëppalante noonu ci bénéfice bi. Loolu noonu la sariya bëgg. Léeg-léeg nag ku am ki am xaalis mooy am doole, mooy àtte lu ko neex. Moom itam ñeenti woy la, matul xasida. Fa sab'atun aqsaamu shirkatin kama uxida min nassi xalilin ulima an il mufawadata sirkat al inaan sirkat al istibdaadi faxfad al lisaan kada al musaaraatu shirkatu al amal fa haadihi saxiixatun jaasat ajal ama al wujuhu mislu sirkati zimam fa daani yufsaqaani laa tantal xisam. Gis nga, ñeenti woy rek mboolem li téere fiq yi di wax ci ànd liggéey, nañ koy doxalee yëpp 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 dañ koy, waaye moom tënk na ko. Te boo wéetoo nag woy yi nga seet ko, yër ni ko yeneen téere fiq yi jàngale, ñëw fii, da nga xam ne woy yi bawut dara. Waaw, te ñeenti woy képp la. Bu ko defee di ñaan ci Yàlla, maanaam yu mel nii buñ koy def, xaj na ku ne yaa xam la la tax di def, waaye mag ñi buñ leen di indiwaat seen dund, di wax di leen waxtaane, maanaam pour roy ci seen mboor, roy ci seen njeexit, loolu la war a jëriñ. Waaw, loolu la war a jëriñ nit ki nag. Ya nga koy royee day fekk yoo xam ne da koo def, wala mu amoon yéene def ko ci man-manam wala ci pas-pasam. Li ma koy faral di waxee lu baree bari, maanaam comme ni ñuy defee ay xar baax, maa ngi koy nettali léegi. Dégg naa fan yii ku nettali di wax yoo xam ne te loolu bari na ci noonu. Loolu nag am na wax yoo xam ne benn ka ko dégg te amul tolluwut foofu mën na ko weddi. Te gis ngeen li ñu wax ci weddil nit ku baax. Ka koy gëmit nag da koy gëm ba noppi jommi tege ci teg ci. Te jommi boo ko xasee def nitu Yàlla dootoo gis leneen, da ngay jàpp ne dundit rek. Waaw, loolu nga xam ne kon ñiy nettali yenn yi, sama maas nga xam ne dañoo bëgg li nit ñi yor rek di nettali yenn yi, maanaam la ñuy wax li muy yàq mopp li muy defar.
Sëñ bii nag moom, lu jiitu muy ñëw ci sëñ Tuubaa, moom xam-xam la doon. Baayam Momar Anta Saly, déedéet, Mamor Yaasin Dem, Mamor Yaasin Dem, ku jaxasoo woon ak Alaaji Maalik la. Man góor gi Mansour Gaye mi nekkoon yëmbal te tadib laayeen, ab laayeen la mujj doon. Dem naa fa booba, dama doon wut fu ma jàngale, ab école bu mag la yor foofu. Ba mu xamee samay waajur, mu ne ma: "Yow de sa baay moom, baayam moom dama fàtte turu, xaw ma naan Gay sax." Waaw kay, moom moo tudd Saxiir, baayam moo tudd Mansour. Mu ne ma ba Alaaji Malik, mu ne ma Alaaji Malik ba mu àbbee Maam Mor Yaasin Dem sa baay yóbbu mu ngir mu fekk ko jàmm fële Padoa, déedéet, Gël Tàppe, këram googu ci Gël Tàppe. Nga xam ne booba dafa am taalif yi mu ko doon won. Nee na sama baay la ko boolee loon. Nee na moo ko yenaloon gaal gi, ñu dugg ci terrain bi ba àgg. Ba ñu àggee, maana ci suuf yore gaal ga. Léeg-léeg mu yónnee ma koy def ci téere, ma jël téere bi yéeg jox ko ko wàccaat. Nga xam ne kooka te boobu ñëwagut fii, ma nga ci Alaaji Malik, ñëwagut fii. Am na yoo xam ne dee su ko wax ndax day am yu muy nuru, te loolu ñun weesu nañ ko, ay pukkare ak yooyu jàll na, waaye weesu nañ loolu. Moom it doywu ko dara, waaw, ndax li ko waroon muy ak dundam def na ci li mu war a def lépp, da Yàlla rek tax. Waaw, kon moom ak ñëw bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa boobu fóore ju mag la, ndax nee naa la sëñ ba sëñ Tuubaa bëgg ku ko aw ci daara ji, sëñ Mbàkke Buso la ko wax. Xam ngeen sëñ Mbàkke Buso ni mu mel, te sëñ Tuubaa xam na ko ndax jàngal na ko lu bari te jege na ko, mbokkam la. Sëñ Mbàkke Buso it ba mu ko joxeñee mët dem na ko mën na ko te mbokk la, sëñ Tuubaa da koo testé, waxtaan ak moom ci mbir yu bari. Ah, kon moom macha Allah, xam jàng rek la xam, jàng ak jàngale, jàng ak jàngale dong la xam. Li ma gën a yéem nag ci ay mbiram, léeg-léeg ngay gis ab jàngalekat wala ab yarekat am ñu jaar ci loxoom mere ko, waaye moom loolu dalu ko. Kenn koo xam ne jaar na fii te boo gisee ko bokk suñu ma dem, bu ñu la ko présenté doo ko xoolaat, gisuma ko, ndax man dox naa aslëf te maa ngi gëstu ci wet googu. Sëñ Ëbi bi ma ko sëñ Mbàkke, bi ma ko sëñ Seex Mbàkke du yóole présenté ne ko doomi sëñ ma dem la, damaa xoolaat ne ma joxaat ma loxo, fekk na ñu nuyoo ba toog, joxaat ma loxo ne ma sa baay de moom mujj a tëralal. Te sëñ Abibu nag ci gaa yi la de, sëñ Abibu ci gaa yi la, ci ñëfi sëñ Tubaa bàyyi la bokk, ci ñi xam sëñ Tubaa. Am na ku dem fa moom bëggoon ko waxtaan loo ci sëñ Tubaa ba indi ay bànnam waaj ba jekk, mu ne ko: "Ndax man ñeme naa waxtaan ci sëñ Tubaa? Ndax man sëñ Tubaa moom ma xamoon njaareem daa bokkut ak mi ñuy wax léegi." Te mbokk yi, looloo am, loolu mooy li am. Loolu dégg naa ko ci ñu bare bari ñoo xam ne gis nañ sëñ Tuubaa di toog muy wax, ñuy dégg. Dem nañ ba ub seen gimiñ xombe ko, ndax gis ñu leen ëpp kàddu, gën leen réew làmmiñ di wax loo xam ne yoonu sëñ Tuubaa nekku ci. Bërki démb rek maa ngi ciy coow fan yi, dégg naa ci benn ci rajo Tuubaa yi, benn waa bi wax ci suba teel yi, bande kii suba teel yooyu, mu ne boobu ma ngay soññee ca màggal ga, mu ne màggal jàng alxuraan la, bernde ak jàng xasaayit. Daal di taxaw ci jàng xasaayit, ne surtout jàng xasaayit, ne am na ko masalaaj sëñ Tuubaa, ne ko ndax alxuraan ak xasida lu ci gën? Mu ne sëñ Tuubaa ne ko: "Yéen de xasidaa gën ci yéen." Waaye loola man kere laa ko mos a digg, waaye mën naa waat ci lépp lu ñuy waate ne loolu du waxe sëñ Tuubaa. Wóor man loolu sëñ Tuubaa waxu ko ci, waxu ko. Sëñ Tuubaa kenn ñu muutu jàkkaarloog naan ko di ko wax lu gën alxuraan, kenn xalaatu ko. Du doon gan, du doon dëkk, ndax caractère am weesu na foofu. Ku ko ko laajoo ne du la tontu, ndax da lay jàppe dof. Te loolu siiw na ci ñun, ñun ñu ngi koy waxtaane, kilifa yaa ngi koy dégg ne ci la waxuñ ci. Sëñ bii ñu fi dajale tey nag, sëñ bii ñu fi dajale tey moom léppam, léppam, léppam dëggu la. Ñu bari ñu jaxasoo nag moom sax, te maanaam ñu ci bari am na ñoo xam ne attanuñ dëggu gi mu doon dunde. Am na ci nett la yooyu dégg ci ay nit yoo xam ne loolu rek nga cay dégg. Maanaam dafa nekkoon ku diis, ku naqaree nekkal, ndax da dul ay caaxaan, da ci dul maslaa dara, mbokk ak leneen la ci yemale. Foo bëgg a jàdde wala nga bëgg a andi móorant rek mu yem ci. Loolu nag bokk na ko sëñ Tuubaa ci mbir. Sëñ Tuubaa am na ku mbokkam mu ko doon mu ko nuyu si woon, xam naa day mbokk mu nag gëj koo gis.
Ñëw di jàmmante jàmmante yu gudd yooyu rek. Waa tawatoo naka yaram wi? Waaye ba mu ko ne ana sa waa kër, Sëñ Tuubaa da ko ne sama waa kër séqoog ñoom loolu leen di laaje. Waaw, séqoog ñoom loolu leen di laaje. Waaw, ah, ana sa waa kër, magum ñu nga ana sa waa kër, xam nga loolu. Bu ko defee bay ci sa wewu tànk, maanaam lii bala cee kenn jariñu nañ ca jariñu ñun. Waaw, kon maa ngi jégalu ñëpp tey jégalu Yàlla di sàkku ci suñu borom boole di jégal.
Waaw, wet googu mëne su ko woon a ñàkk a saytu, fasale ko it, ndax lu nekk rek bu amee baatin it am na zahir, ak mën a jàngaleem ak barkeelu njàngaleem. Ñu bari dañuy wax ne ndigalul Sëñ Tuubaa ak barkeb Sëñ Tuubaa, waaye méthode am ci la ak jikkoom. Te yow ci ñaar yooyu nga wax, méthode bi mooy pédagogue la boo xam ne kenn du ko doona noog moom. Waaw, li ngay wax it moo am, lépp lu lënt rek dana ko gàttal, te loolu pédagogie boobu da koo gëmoon. Waaw, yeneen yu bare bare yoo xam ne nii da cee way, même yoo xam ne ay boole la ci alxuraan ak yeneen yoo xam ne wax na ci ñetti way wala ñeent, tënk ci lu bare bari. Loolu xeetu pédagogie la. Ak jikko ja it dana tax nit moom bu fekkee boo nekkee ak moom doo bëgg a gaaw a tàqalikoo ak moom, da nga fa toog te la nga fay def kon dana gën a jariñ. Waaw, dana la gën a jariñ boo fa yàggee. Te moom ni ko sëñ Mbàkke waxee it, man dund naa ci lu bari, ndax dafa équilibré, maanaam leweta lewet, neex deret, bañ a xeeb kenn, waaye seweer a seweer ba daanaka kenn mënta jaxasoo ak moom ci li nga xam ne nii moom du lu muy maslaa comme yi mu doon wax. Maanaam bari na fi ñoo xam ne nii nee na rënkuma ak ñoom ci nañuy jànge, maanaam bañ a fonk njàng ma wala di ko booleeg leneen. Te nag moom ñëpp la respecté, ñëpp la yéene jàmm, boole ceeg lewet lool, waaye sewer lool. Loolu nag mooy li tubaab di wax équilibre. Te sëñ bu mag bi lañ ko jëkk a tagge. Waaw, woyof ba ne toy, diis ba ne gann ci wet, lewet ba ne domm weqat ak boroomam. Loolu ñi ko toppan loolu lañ donn ci moom, ba tax moo tax ñu ci bari seen wax tàng foofu lañ ko jëlee. Te sëñ Mat Dem mii ca la bokk. Danaa am lu ma dolli tuuti ci barkeelu xam-xamam. Dem na ba nga xam ne nii moom li muy doon doon taalibe boo xam ne nii daanaka bàyyi léppam jàpp sëñ Touba. Waaw, ba àgg ci fu ñuy joxe exemple ci ak taalibe ma gëm sëñ bi, waaye teewul xam-xam ba ak jikko ja, loolu yàqul digganteem ak ñeneen ñi bokkoon ci beneen tarixa wala geneen wet. Waaw, lii firnde ji mooy ay relation am digganteem ak doomi baayam ji wax Alaaji Amad Dem Sokone, yu bari mën nañ ko cee wax, ndax moom dafa doon noo xam ne même boo bokkutoon ak moom pas-pas, da nga soxla xam-xamam wala jikkoom nga bëgg see bénéficier wu. Dem na it ba ci, te loolu dinaa ci indi léegi exemple, Ousmane Dia mii toog, ki ko fi joxe mooy sëñ ma dikke Sekk ca Canaba, di taawub sëñ Alpha mi bokk ci sëti Amari Ndaak yi ëppoon doole. Waaw, ci ca kër ga. Te moom baayam da ko fay yabal, fi la jàng lépp, Kokki la jàng alxuraan, waaye ba mu fa jógee su fii la dëkkoon, fii mu dëkkoon, fii may joxoñ, fi la néegam nekkoon. Mu ànd muy ànd ak sëñ Afe dem bàyyi Moustapha dem mii ak ku ñuy wax sëñ Cheikh lay rakki sëñ Matar Marema, ñoo daa bokk ay téere. Maanaam nga xam ne fi la jàng lépp, waaye ñàkk li ñuy bokkadi bokkadi, maanaam tariixa ak li muy jeex jeex ci sëñ Touba, kooku moom sama sëriñ rek la mas di wax. Te it moom itam bi fi ba am jógee, ku ko ëppoon doole ca famille ba xaw ma ko man, xanaa sëñ Ousmane mi xam ko, waaye moo jox sëñ Ousmane Jami sëñ Abdou ba mu jànge fi ba géeju, moom tam ginnaaw bu mu jànge alxuraan, te it moom itam ba dugg ci yoonu murit ba duggante ñëpp. Waaw, loolu itam faaw ñu wax ci. Dafa ni mu tarale woon ci murit gi, ni la ubbi ko woon ci keneen ku mën di doon. Waaw, boole na ci sax Ñooñu mu daan jàngal, te xam naa ci ñu bari ñoo xam ne nii ci weneen yoon lañ bokk, daawu leen encouragé sax ñu jàng maanaam programme bi nga xam ne nii da cee jiital sëñ bi. Bu leen neexee ñu bañ koo jànge noonu. Kon loolu lépp ak ubbeeku la, ak mat la, te itam maanaam pédagogie la. Kon sëñ Ousmane Dia moom mi ngi fii toog, lépp lu ndemee di def ma nga ca, ñu ngi koy sant. Sët yi ma tudd itam, sët yi nag li ma leen di wax, li ma leen di tudde rek, ña nga ca la sëñ Mat Dem nekkoon, yor daara, ñii di jàngale alxuraan, ñii di jàngale xam-xam, ñii di jàngale ñaar yépp. Bokk na ca sët yooyee, bokk na ca sët yooyee sëñ Moustapha Camara mii toog, daara ju mag la yor. Waaw, baayam mooy sëtu sëñ Mat Dem, baayam soxna Aminta Dem, moom sëñ Mat Dem moo ko jur. Waaye moom itam ma ngi ca yoon wa, bu ñuy lim daara yi daara sëñ Mat Dem jur, dañ ciy boole daaraam. Kon daal sëñ Mat Dem moom liñ ci wax ci njàngale mi doy na, liñ ci wax ci barkeb njàngale mi doy na, waaye itam tasaaroo gi itam am na ba nga xam ne ku bokk ci moom, dama naan ñi santul Dem sax ñoo gën a bari ñi yor daara ci ñi sant Dem. Kon barke boobu sunu borom def na ko ci moom.
Li arab yi wax ni laysa man raa kaman samia, daf noo dal, ndax jëmm jooju mu doon tudd léegi muy sëriñ Madické Seck, Yàlla daa dogal mébétam matul ci sëñ Mat Dem. Commencé woon na këyit gu muy bind, ñàkk a bañ a joxe lu mat ak ragal dugal ci lu ca bukkul moo tax ñi mu ma caa woon a jël di ko fi indi. Ñi mu jamonoon teeloon ci biir kër sëñ Mat Dem gii, li sang bi doon wax léegi ni ku mu musa pare ci yow ba nga demee doon nga dara ba génn ci bay ab yaat yooyu li mu doon wax. Sëñ Madické nee na xam na ci lu mat 300 nit yoo xamante ni ñoo fi nekkandoo woon, ñu mu xam ku ne dëkk ba nga nekk yaay imaam, yaa yor mbir ma. Loolu la ko firndeel, àndaat naag beneen sang bu ñuy wax sëñ Abdou Khadir Ka, sama xarit la, mi ngi Belgique, ñu ànd dem siyaare ji Baye Saliou Touré Thiès. Keroog bi ñu agsee fekk ko muy waxtaan ak am mbooloo, am ku koy defaral daamaram, ñu koy wax Njool BM ak Mercedes fii ci Thiès. Bi ñu nuyoo ba ñu nuyoo mu ne ah kooku, mu ne ko Njaareem kër sëñ Abdourahim, mu ne ah kon de waxtaan wi day soppeeku. Keroog wax na ci sëñ Mat Dem loo xamante ne nii moom it su fekkonte ne Yàlla dimbali na ma muy lu ma arrêté, xam naa ne dana yéeme. Ma ne keroog sax laa door a xam ne jaar na ci kër gi. Mu xamal ma ne ku fa musa ne ba nga fa jógee loo amati te Yàlla mën koo xool sante ko ko. Lii la wax moom keroog, ku fa jógee loo amati te Yàlla sant loola, sante ko sëñ Mat Dem. Mu ni ndax mooy koo xamante ni lu mu la xamal xanaa la nga fa xamewut, waaye loo fa xame te teg ko ci ndigal ba nga fa génnee jariñoo nga ko ba ñëpp d'accord jariñoo nga ko. Mu delluwaat ci waxi sëñ Madické ja, mooy histoire am boobu ngeen doon dégg ca miraasam moomee. Ba mu tëralee coow la bari ca quartier ba, dañ leen damaa bëgg ngeen tey, te ba mu koy wax it gàmm la toog ci télé, mi ngi ci rajo yi ba léegi, ni lu ma xëccoog yéen ci téere yi fi jiitu woon, nangu naa ngeen yey ma, ma yey leen, gunge leen, ngeen gunge ma, waaye na ngeen may moytandiku ci su ma leen nee sama waa ji ci Njaareem nee na lu mu wax Yàllaa ko wax te dara du ci dañ. Imaam Moustapha Guèye mii tey téereem yooyu mu bindoon ci leeral ca la indee woon ay kees yu dul jeex jox ko sëñ Madické ni ko jàppoon naa nit du ma daaneel, masala mii ci man lañ ko indi, ma inkaar la bu baax, waaye ba nga waxee sa wax ji ma dellu ginnaaw xool ak la nga indi, ci laa xamee ne yow ki la jàngal jëlewul ci nit. Loolu moom maa ko seet bi yaa ngi ci rajo, mi ngi ci ku dugg ci YouTube bi sëñ Madické waxtaan da nga ko ci fekk. Mu taxaw ne lu ma nit mën a seq ak nit di ko wax ci xam-xam mën nañ caa discuter ba nga yey ma baa ma yey la, gunge la nga gunge ma, waaye na ngeen ma moytandiku ci su ma nee leen sama waa ji ci Njaareem nee na lu mu wax Yàlla du ko dindi. Kon loolu rek laa amoon, Baye Mor, lu ma leen di wax.
Kon nag léegi moom, gone yi waxtaan waa ngoog, sëñ Mat Dem moom ngeen fabuwaat rek, xam ne moom ku ñuy askan sëñ Mat Dem jàng nga war a def, da nga war a jàng am taalibe. Ku ñuy tudd sëñ Mat Dem daal xam-xam nga war a am, xam-xam na des ko am ci lu coono. Waaye sooy ak noos ak ay kii yu mel noonu yëpp du xam-xam. Xam-xam boo ko amee dëgg-dëgg, ku la gis xam ne am nga ko. Waaw, sëñ Mat Dem nag xam-xam saa yu ne loolu daan digle. Waaw, ku aju ci moom jàng ak jàngale rek, loo def loolu xamal ne moom bukki wiir wiir jaar naa rek, danga fay delluwaat rek. Kon nag ku ci nekkuti seeboo nga wut ko la ci nekkal, jàppale ko. Waaw, te yéen gone yi ngeen gën a góorgóorlu, waaw, gën a góorgóorlu, roy seen mag ñi ak seen waajur yi. Waaw, su ko defee yal nañu sëñ bi nangul rek, sëñ Tuubaa. Waaw, ni mu bëggee woon sëñ Tuubaa it ngeen xam ne ak taalibe bi mooy lépp, li mu xamoon lépp teewut moom ak taalibe bi rek moo ko ñoroon. Ku ngeen gis daal teg leen ko ne na ngeen ne waajaa ngi rek, su ko defee waaju leen romb.
Ndax mën ngaa gis mi nit mu woyof lool, fekk na am na noo xam ne soo ko jege woon dana la ko xamal te dana la jariñ, te fekk jegewoo ko nag masla ak moom du la ko xamal. Waaw, loolu nag ngeen bàyyi ko xel, seen baay yi ngeen fonk leen, ndax am na lu ñu jëlee ci seen kilifa.